Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey li ñu war a waxtaanee bëri na. Gis ngeen li xew ci dëkk bi, gis ngeen coow yi, gis ngeen wax yi. Mais ki ñu toogal, seet dafa am solo. Seet yaakaar naa mbir mu yéeme la, muy Serigne Maka Jaxate. Yàlla may ko ci seet xeetu may goo xamante ni mu ciy jëflante ak ay nit, mu jàngal ci ay sëriñ ba sëriñ yooyee wër di seet, mën a seet lool, ma xam ci dara. Waaye ñoom it wax dëgg Yàlla ñu gore. Saa su nekk bu ñu toogee dañ naan ñu ñun lu ñu xam ci seet, lu ñu xam ci lasraar, lu ñu xam ci ramli rek, Yàlla ak Sëriñ Maka Jaxate la. Sëriñ Maka moom nag tey moom la leen andil, bëgg ñu waxtaanee waxtaan wu yaatu. Danañ ko laaj tamit lan moo tax Sénégal mënta jël coupe. Lu mu ci wax mbokk yi, bay boo ngeen jàpp loolu, ndax kii toog du waxantu, kàddoom benn la. Danañ ko laaj yu bëree bëri yu war a xew ci dëkk bi. Balaa boobu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ dégg, ñu ngi lay siyaare, di siyaare El Hadj Medoune. Baax da auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ba ñu waxee ñoo ngi muslu ci seytaane, ñoo ngi wax ne wax ba wax jeex, wax Yàlla moo ci gën, ak njub tamit ba njub jeex, njubuk Seydina Muhammad moo ci gën. Kon Yàlla, yow mi nga xam ne yaay boroom sañ-sañ, di boroomuk coobare, di boroomuk nameel, yow mi nga xam ne bind jaam ñëpp ak nga ñàkkoon leen bind moo yem ci yéen, moo yem ci yow. Yaay ki nga xam ne it amul jenn jëf joo yéem ci xeeti topp yi, waaye amul jenn jëf joo xamante ni yaa ngi koy gërëm lu maanaam wala yaa ngi koy naqarlu ci xeeti mooy Yàlla yi. Ndax yaay ki nga xam ni baaxu ki gën a baax ci àdduna, bu ñëpp baaxee woon ni moom, buñ dajale woon ci benn pàkk, ku nekk nga faj aajoom te du wàññi dara ci sa nguur gi. Yaay ki nga xam ni it bonu ki gën a bon ci nit ñëpp, bu ñëpp bone woon ni moom, buñ dajaloo ñëpp di la moyee ni kookee, du wàññi dara ci sa nguur gi. Kon Yàlla, ñoo ngi toog ci benn pàkk comme niñ ko yàgg a waxee, di toroxluwaat, di wax ne man mii toog, bu leen Yàlla xamaloon li ne ci man, du ngeen may diglu ba may topp. Kon maa ngi wax Yàlla ni bul xool sama matadi, waaye sukkandikul ci barke bi yonent bi nga xam ne lu baax mooma nga defar jaam ñi, faj seeni aaju, wuññi seeni njàqare. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sëñ Maka, bala maa dugg ci kan bi ak lan moo waral jour yi saa su nekk ñuy manqué, ñi ngi testé ñuy positif, ñi naan ay bagage la, ñi naan complot la. Bala maa dugg ci li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg politique, damay ñëw ak yow ci liñ lay taggee. Nit ñi dañ naan sëñ Maka Jaxate dafa mën a seet, ñi naan sëñ Maka Jaxate li koy waxloo ay rab la, ñi ne sëñ Maka Jaxate li koy waxloo ay jinn la, am ñu ne sëñ Maka dafa maîtriser li nga xamante ni moom mooy xilmu lasraar, ñi naan dafa maîtriser li nga xamante ni mooy xilmu nujum. Mais sëñ Maka, dafa am seet goo xamante ni daawoo ko nangoo feeñal, waaye tey ma fekk la bett la nga tiim ko, muy bool bi ak suuf si. Bool bi ak suuf si laa bëgg tey nga andi ci ay détails, andi ci ay leeral ci wàllum seet.
Waa ginnaaw bi ñu sant Yàlla, fi nga daaneele laay jëlee, mooy ñi naan sëñ bi daa ami jinne. May wax ne jinne moom du kiimaan ci ku dégg Alxuraan, ndax ku ne xam na ni maanaam Jérusalem mooy Masjidul Aqsa fii ci Palestine, jinne yoo ko tabax, te ki leen ko doon tabaxloo nit la, da daan toog ci ab séesam, ñoom ñu ouvrier di liggéey. Kooko leen doon liggéeyloo mooy yonent Yàlla Suleymaan. Faatu na ba bant bi mu yoroon maxe, te jinne yi xamuñu Suleymaan faatu na. Ci la Yàlla waxee ni kon jinne yi xamuñ lu fàdd. Kon ñi naan jinne yi dañ leen di xibaar, ñooñu dañoo juum. Yàlla wax ci suuratu Saba, ñëpp jàng nañu Alxuraan, ni law kaana yaalamuuna al-ghaybu maa labisu fil hasabil muhin. Bu fekkoon ni ñoom xam nañ dara, Suleymaan mi leen di liggéeyloo du faatu ba bant ba maxe, te ñoom ak maxa leen ko xamal, te ñoom ñi ngi toog ci wetam. Kon loolu du ndam. Bal li fi nekk daal mooy in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Ku Yàlla dimbal daal, kenn mun laa gàcceel. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Ndimbal moom ci loxol Yàlla la nekk, moo koy jox ku ko soob. Amaana jox nañu ko. Xirmu ramlu bii nag waroon nañoo laaj fan la jógee. Bu ñuy wax ramlu ci olof mooy beeñ. Beeñ defe naa ñëpp xam nañ ko. Beeñ mooy suuf si nekk ci tefes gi, nga xam ne day xaw a diis tuuti. Yonent Yàlla Idrissa moo ko njëkk a def. Ñii ni moo ko créer, ñii ni dañ ko jox. Waaye daal ci nguuram wala boog ci jamonoom lañ ko xamee. Loolu nga xam ne it mooy xam-xamu nujum, Idrissa moo ko njëkk a def, moom la ñuy wax astrophysicien yi, moom la ñuy jàng. Bu ko defee nag, suuf sii ma tiim, ci gàttal mën naa la wax ba wax la kañ ngay faatu. Nit ka nekk ca bàmmeelam ñu suul ko, mën nañ laa wax ci suuf si ndax mi ngi ci jàmmam déet. Kon waxuma la ak nit ki teew. Mu des nag ci nit gëm ko wala mu bañ ko gëm. Alxaqu min rabbikum, dëgg daal Yàllaa ko moom, kum neex gëmal, kum neex weddil, kooku duñ ci négocier daal. Waaye képp ku ma bëgg a xam ci seet ak foo mën a nekk ci àdduna, buñ déggante, ala kulli xaal danaa la xam. Loolu mooy liñ ci mën a leeral, incha Allah taala.
Mu nekk mbir mu am solo, mu nekk mbir moo xamante ni lépp njariñ la. Mbokk yi, kii toog sëriñ bu jub la, nit la koo xamante ni yaakaar naa ragal Yàlla gi nekk ci moom, bala nga koo xam nga fréquenté ko, waaye jaxasoog moom. Moo tax saa su nekk boo ñëwee këram gis nit ñi niñ koy taataanee di ko déglu ci wàllum xam-xam. Sëñ Maka, tey bala maa dugg ak yow ci li nga xamante ni moom mooy wàllum tukki, parce que tukki tamit des fois waa Touba da ngay gis ñu bëree bëree bëri di la ci remercier, di la ci sant. Kii naan la ba ma la andilee sama doom, nga ne ma jox ma passeport am, ba nga jëlee passeport am ba mu ko déposé may nañ ko. Fekk naa ci kër gi tamit ay passeport yu bëree bëri. Mais bala maa dugg ci wàllum tukki, damay laaj ci li nga xamante ni mooy secret tama.
Dama naan la tama gi rek, bàyyi la nga leeral tama gi lan ak lan lay def.
Waaw, xam nga dafa am lu ñuy wax tamak jaayaan. Tamak jaayaan. Tama gi defe naa ceddo yi fi nekkoon mooy buur yi daan xëccoo suuf wala ñu daan xëccoo ab àll wala ñu daan xëccoo ak nguur. Defe naa daanañ am tama gi. Tama gi nag képp koo xamee ni da ngaa bëgg a doon, da ngay xëcc président, ngay xëcc, wala ngay xëcc poste, wala ngay xëcc cër, wala ngay xëcc mbooloo, wala nga séq ak ay nit ñoo ay borom barke lañ nga bëgg leen a not, wala nga nekk ak nituk état wala nituk maanaam borom barke mu di la jariñ ñu dox sa diggante ak moom, wala ngay fayantoo, yaa xam suuf ngay xëccoo, yaa xam oto, yaa xam alal, yaa xam nguur, alaa kulli nit ko moo xam la mu bëgg, kooko tama gi day faj aajoom. Loolu nag duñ ko mën a leeral, waaye nag mu des nag bu desoon nag ba àgg ci xeex, mooy nit ki nga xam ne dafa am ku ko bëgg liggéey, wala mu seq ak ay nit lu war a jëm tribunal, wala lu war a jëm ci maanaam aw wàllum atte, wala lu jëm ci wàllum xeex ci mystique. Kum mën a doon, boo xamee turam, bis boo tuddee turam, boo demee ba ci àll nga toog ba 3 heures du matin wala guddi fu kenn nekkul, nga summee ko def yaramu neen, tudd kooka turam, wax la nga bëgg ci moom. Boo jëlee jooñ baa ngi nii, boo ko dóoree fii ci tame gi, boo yeewoo danañ la wax ne la kooka dafa ànd ak galañ bi. Galañ bii moom ci ngay tifli turam dóor ko fii. Boo taxawee ni Sëñ Màkka Jaxate na nangam, boo xëyee suba balaa jant beesoo dana nangam. Yow nag ala kulli xaal yaa xam looy xëccoo, lépp loo bëgg, boo jëmoon ci buurub àdduna nii nii fii ma toog di wax ak yow, boo dóoree jooñ, boo demee ne ko jox ma nangam, mu jox la ko. Loolu werante ma ko.
Kon tama gi day dox ci xeex, day dox ci noob.
Waaw, day dox ci xeex, day dox ci noob, day dox ci jubóole, day may nit daraja, kuy xëcc mbooloo ak yu demee noonu. Maam tama gi li ci nekk lépp mënuñ ko wax. Am na 17 mbir yu ci nekk yoo xam ne benn bu ci nekk mënoon naa cee toog di ci def émission suba ba ngoon te du jeex, waaye dañ ko yemale foofu daal. Waaye képp ku ko yittewoo bu jëflante ak ñun, bu matee 12 fan dana gis résultat ci li ñu koy wax.
Jigéen gu bëgg sa jëkkër nob la, lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, kooku wax naa la am na sunguf boo xam ne dañ koy liggéey, dañ koy boole ak lem, nga di ko diw ci sa partie intérieure avant rapport sexuel. Kooku sa jëkkër dalay topp insha allahu taala. Nit ñi yàgg nañ koo jël, yàgg nañ ma cee woo. Képp koo xam ne bëgg nga sa jëkkër topp la te loo ko laaj mu jox la ko, da nga jël sunguf soosu, lem rek nga koy booleel di ko utiliser avant rapport sexuel. Mais sa jëkkër yaa koy moom. Bu fekkee da ngay wujjee dana bàyyi kooku insha allahu taala.
Am naa yóbbante boo xamante ni Italie la jógee. Ñoo ko yóbbante ay moodu moodu lañ. Nee nañ takk nañ seen i jabar bàyyi leen fii ci Sénégal, mais bëgguñu seen jabar di leen mooy. Sëñ bi, ku bañ sa jabar mooy la, ana fan nga mën a jaar ak moom ba xale ba toog téye boppam xaar jëkkëram ba mu ñibbisi def ko lim ko war a def?
Waa, xam nga loolu waxoon naa ko ci émission yi ci ginnaaw. Dama ni képp koo xamante nii am nga sa soxna ñaaw ci moom njort, wala nga am sa jëkkër ñaaw ci moom njort, dinaa la jox loo xamante nii bu ko takkee sa jëkkër, bu fekkee mooy saa bu demee ci keneen ku du yow day tële. Bu dee sa jigéen la ñuy yéeg itam, ka koy yéeg day tële. Man loolu laa gëm, te képp ku ko wedd na ci jëflante ak man. Loolu moom wóor na man kenn dàquma ko ci Sénégal moom.
Mbokk yi, Sëriñ Màkka Jaxate di kàngam, di borom xam-xam, nekk ci dëkk bu sell bii nga xamante ni yaakaar naa mooy dëkk bi nga xamante ni juróomi sóor la woon, sëñ Sidi Mokhtar ñoo def ko juróom-ñaar, muy Touba. Sëriñ bi mi ngi ci dëkk bi, numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, boo ko woowee rek da nga ko jot. Mbokk yi, ñu leen leeral ne garab yi muy joxe ak gàllaaj yi muy joxe day dem partout dans le monde, parce que GP yi ñu ngi fi te mi ngi ciy jëflanteeg ñoo xamante ni da ngay jël sa garab ba jot ko ba jëfandikoo ko jëfandikoo boo xamante ni bu jéggi dayoo la. Te li gën a assuré ci garabam mooy moom da ciy ñàkk. Mbokk yi, des fois nga jot garab mu baax lool, waaye garab ba yéeg avion daal di yàqu, waaye garabam da koy ñag ba dara mënu koo toj, gàllaajam dara du ko toj. Kon woo leen ko ci numéro yooyu. Sëñ bi, faa ngi dugg nag ci ngóora. Ngóora lu soxal askan wi la, mooy ñu may la xale bu ndaw, xale ba jekku lool, guddi jot nga jëflanteeg moom ba bu xëyee bët set, bu la xoolee bëgg, ay mbokkam bëgg, say mbokk bëgg. Kon kattan lu am solo la, waaye ku manqué kattan fan nga mën a jaar ak moom ba dimbali ko?
Waa, xam nga kattan mbir mën na ko waral. Mën ngaa takk jigéen goo xam ne am na ku la ko gën a bëgg. Am na ku la ko gën a bëgg, yéenewu la ko. Mu def la loo xam ne doo ko mën a jariñoo wala doo ci mën a yàgg. Léegi-léegi tamit bëggeel gu ëpp mën na ko waral ak yàkkamti, ndax ñu bari dañu yàkkamti, surtout sénégalais yi. Ndax aadama xuliqal insaanu min ajal. Bi ko Yàlla bindee daa sol dafa da ko roof ruugi ba ci tànk yi, mu jug bëgg a dox te Yàlla pareegul ci moom. Ci la Yàlla waxee ne kon xuliqal insaanu min ajal. Kon doomu aadama ni ko Yàlla bindee dafa yàkkamti. Kon ñaar lu ci ëpp yàkkamti mën naa tax itam nga gaaw a àgg. Beneen bi ci tegee itam rab mën na ko waral wala jinne. Waaye bu mu ci mën doon nag, bu Yàlla dogalee nga woo ma ba wax ma ne ma loolu mooy sa aajo, bu boobaa dama koy xool ba noppi. Su suñ borom dogalee ma xool ko ba xam loolee lu mën a doon, bu soobee Yàlla dootoo ma jàmbat loolu. Te ku képp koo xam ne nii li ma lay wax weddi nga ko, booy ñëw nga indaale soxna ci kër gi. Bu soobee Yàlla booy génn dina sant moom doon sant bu neexee Yàlla suñ borom. Incha allah.
Bëgg nañoo xam ndax FIFA ñoom ñoo ñu catu wala ñun ñoo catu suñ bopp wala ñun dañ ñuy yàqal, parce que équipe nationale mënuñ saa su nekk ñu ne ñooy favori ci Afrique, mais favori boo xamante ni mënta jël dara. Suñ musée bi daanaka coupe nekku fa, te jàpp naa ne nii ñuy doxee buñ ko bàyyiwul coupe du fa mën a nekk. Mais ban solution nga jàpp ne buñ ko defee wala ñu jëfandikoo ko coupe mën naa ñëw?
Maanaam buñ ñëwoon ci man jël coupe bi. Buñ ñëwoon ci man coupe bi dañ koy jël. Sénégalais dañ dul ñaanlu.
Ci coupe bi dafa am sëriñ ci fi nekk man dara di ko yàq. Yii ñaar la ba noppi tamit, maanaam dañoo dégguwul seen biir di yàqante. Waaye bu fekkoon ni balaa ñoo dem ci maanaam compétition bi def nañ sarax yi ñu war a def, ñaanu li ñu war a ñaan, kenn mënta fexe ba duñ jël coupe bi. Te man buñ ñëwee ci man dinañ jël coupe bi. Ba fii ma toog man loolu laa gëm. Ba fii ma toog maanaam trop tard gut, buñ ñëwee ba léegi mën nañoo jël coupe bi.
Jël coupe bi weesoo.
Weesoo gut. Te loolu képp koo xam ne wedd na ko ci ñoom, nañ jokkoo ak man ñu teg fi seen tànk incha allahu taala.
Ñu ñëw ci passeport yi ak ku bëgg a tukki.
Waaw, xam nga passeport yi boo xoolee daanaka ay nit ko fi indi. Mboolem ñu ko fa indi woon daaw dem nañ, ñu ko fa indi woon daawaat jëg dem nañ, ñu ko fa indi ren danañ dem. Kon day tegtale ne kayit moom am nañ ci xususiyaat, mooy ak jagle. Képp koo xam daal da ngaa bëgg a tukki wala nga nekk bitim réew soxla fa aw kayit, moo xam nationalité wala green card, wala nga nekk amoo benn kayit buy tax nga mën a ñëw ci sa njaboot, bis bu toqee ci sama nopp ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba la Yàlla may woon, bu ko nangu di nga am kayit te doo ci sonn. Loolu moom mooy li ma leer incha allahu taala bu soobee.
Des fois nga gis nit ku ñàkk wërsëg lool ba nit ñi ne àddunaam yàq na, ah dootu amati, mais ñaan Yàlla jële ko ci bërëb yóbbu ko ci bërëb. Sëñ bi ubbi nit ci wàllu wërsëg, lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, dama ne képp ku bëgg am alal ju ñu lay tuumaale da ngay ñëw ci man. Alal joo xam ne dañ naan moo ko liggéey, liggéey ko ak noo mën a tëjoo, yaa xam loo tëjoo, loolu yow la concerné ak fa nga tëjoo. Waaye man li ma leer mooy li ma lay jox, man loolu moo ma concerné. Képp ku bëgg a ubbiku am alal joo xam ne dañ lay tuumaal naan liggéeyoo ko, wala ñu lay tuumaal da ngay jaay nangam, da nga may seet si ci kàttanu Yàlla. Weddi nag gis bokku ca. Dana moom ak du moom, da nga ñëw xool ko. Dana maatem du matte, da nga ko jox sa loxo. Ndax ay wax kese yomb na, waaye ku jëflante man di nga ci sant sa borom, loolu lu ma leer la.
Nit ki bu umoo nan lay def ba xam ne dafa umu?
Waaw, kooku dañ koy seetal ba noppi. Bu fekkee ne moom jëm ba tamit mën na koo xam ci lam daan am amatu ko, wala am amam wàññiku, bu waxee ak nit ba wax ja fasu kooko génn ca lu mu yaakaar mu tas, wala muy am alal sax te du ko jëriñoo, loxo mu bënn, yooyu yëpp moom mën na ko caa xam. Waaye bu dee man nag dama koy xool ba xam ne kii daa umu wala lan moo ko jàpp ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Màkka, cat nekk mbir mu doy waar, cat lan moo ci gën a gaaw?
Xam nga yonente bi waxoon ne law kaana shay'un saabiqal xadr la sabaqatil xayn, nee na bu fekkoon ne am na lenn lu mën a jiitu Yàlla ci jaam bi, cat lay doon. Yonente bi waxaat na ci beneen addis ni bari na nag yi ñi rey ci céet yi ak ngént yi neen cat leen jàpp. Kon cat moom képp ku koy werante xamoo Yàlla, xamoo yonent bi. Yonent bi ba mu waxee ba addis ba daan dane wa isa staxsaltum faxsiluhu, sëriñ si bu ñu leen waxee kaa leen sangu, dem leen ngeen sangu ji. Kon yonent bi saxal na sëriñ si, kon ku leen di weddi yaa xamut. Waaye nag in ahsantum ahsantum wa in asatum fa laha, ku rafetal sa bopp, ku ñaawee tam sa bopp. Yàlla moom wala taziru waasiratun wisra uxra, bàkkaaru kenn duñ ko yen di ko jox kenn. Wa in tadduhu musxalatun ila imliha, kon Yàlla wax na loolu ci Alxuraan. Kon nañ dellu ci Alxuraan, bu ko defee suñu dund dana yomb te añaan gi dana wàññi ko ak yu demee noonu. Waaye cat lu fi yàgg la, li koy waral nag mooy nga bokk ci famille jiitu fa, wala boog nga am lu say morom munta am, wala nga mujj ci kër gi nekk ca kaw. Olof dafa wax ni fu ñëpp toog boo fa taxawee xàmmee la da yomb. Lu mel noonu nag bu la ko Yàlla na too da ngay daal di wut kaaraange ci sa bopp. Loolu kese la waaye du leneen.
Nga wax ma wax ju doy waar sànq, nga ne ma soxla yii ma gis nii jaralu ma dugg xalwa ndax jafewut a faj. Lu tax nga wax loolu?
Waaw, xam nga dafa am loo xamante nii maanaam bari waa na ñuy ñëw ci yow nga di leen jox ay ñaan ak yi dara. Loolu da nga koy jox rek ngir dalal seen xel, waaye wallaahi am na lu may def tibb ci suuf jox la, boo ko sangoo sa aajo day faju. Waaye doomu aadama moo toll foofu, ñaari boo ko joxut Alxuraan ju bari wala nangam da lay weddi dal. Waaye bari na aajo yuñ may wax jërul ma téye kurus. Man foofu la nekk. Nit ku nekk moo xam boppam. Nit loo ko xam-xam mu gën la xam boppam. Kon weddi bokkut ci ak maandu. Imma nga gëm yaa xam, boo gëmul yaa xam, loolu concerné wuñu. Waaye inna a'tadna lissalimina naaran ahata suradiquha wa in yastaqiisu yuqaasu bi ma in kal muhli yasil wujuha bisa sarab wa sa'at murtafaqa. Nañ dellu ci Alxuraan xool aaya boobu la ci Yàlla wax, kon danañ xam ne weddi amul njariñ.
Campagne bi tàmbali na, politiciens yi ñi ngay saagante, waaye ñi ngi xasante, mais ñi ngi mistigante. Nga yàpp ne fal nit jar na wax lu ñaaw, wala falu jar na xas sa morom, falu jar na liggéey sa morom?
Waa xam nga li olof di wax naan mara naan kum tax naan puucit bu rëbbi na ubbee ngurus. Ginnaaw kii saaga ak kii mi saaga ñoo bokk. Su fekkee ni liggéey réew mi ko tax a jurul mu koy saaga, ndax réew mi la ma la soxla, soxlul waa ji, kon lu mu koy saaga? Kon loolu day dellu ci ak yaradiku. Alxuraan nag dafa am lu mu wax, dañuy xul kullun yaamalu ala saakilatihi, nee nit ku nekk bi mu nekkee ci biiru ndeyam, li ndeyam doon jëf bu juddoo lu mel noonu lay jëf. Bu sa ndey de bi la sa ndey ëmbee daawut sangu, boo juddoo doo sangu. Sa ndey daan fen, boo juddoo da ngay fen. Cheikh Abdul Xaadir Jilani dañ ko andil benn xale bi muy am juróom-ñaari at, ni ko yar ko, mu ne yar ko weesu na. Ñu andil ko gone gu am 3 at, mu ne yar ko weesu na. Ñu di ko andil, di ko andil ba andil ko ku judd ci hôpital bi, ñu andi ko raxasaguñ ko, mu ne yar ko weesu na. Ñu ne ko lu tax loolu? Mu ne ca ndey jala. Yonent bi am na fu mu wax ni na ngeen wattandiku seen man yu jigéen ñi ngeen koy dugal, ndax bariwaa na jigéen ñoo takk, boo leen takkee munta ñàkk nga am doom ju bon. Kon ndey yi ci la doom yi sensé, loolu Yàlla moo ko wax. Ñii xaste nag, xas ba xas ji Yàlla dàq xaste ñëpp. Mbooleem ñi ngay gis ci internet bi ñuy saaga, Yàlla am na lu mu ñu waxoon ci ñoom.
Dafa am ku ñuy wax Walid ibnul Mughira, ku bañoon yonent bi daan ko xas, fu mu ko fekkee di ko tuur ay sébirit nag, ay nefere mbaam. Yàlla wax ni wala tutix kulla xalaafin mahin, bu leen topp koo xam ne lum giñ ay fen la te ci famille bu doy di la bokk. Hammaasin mashaa'in bi namim, ku ñaaw jikko la te lu mu wax ay fen la te ab rambaajkat la. Manaain lil xayri muxtadin azim, ku mu fekk ngay def lu baax mu aay la. Xuttulin, ku ñaaw jikko la. Ba'da zalik, ginnaaw di lépp, zanimin, doomi njaalo la. Gis nga Yàlla ni mu ko te Walid kenn musta xam ne doomi njaalo la, Yàllaa ko feeñal. Kon Yàlla daq xaste ñëpp. Kon képp kuy xaste, boo fekkee ko jàng Alxuraan, na nga ko moytu. Ñun mën nañ ko waaye dañ ko def, ndax dafa am loo xam ne da nga koy jomb. Waaye doom ma ngay yàqoo ca ndeyam. Bu sa ndey bonee wala nga bokk ci deret ju bon, foo mën a jaar da ngay bon. Kon ñiy takk nañ xool ñi ñuy takk. Yàlla moo njëkk a wax nañu tànn jigéen, alxabisaatu lil xabisiina. Yàlla nee na jigéen ñu baax ñi nañ leen jox jigéen ñu bon ñi, nañ leen jox góor ñu bon ñi. Wa tayyibaatu li tayyibiina, jigéen ñu baax ñi ne leen góor ñu baax ñi takk. Kon Yàlla moo njëkk def différence. Kon kuy takk na nga xool fi ngay takk. Kon bari waa na luy metti nit ñi ci réew mi, ci ndey yi ñi takk la. Kon nañ delluwaat ci lislaam te sax ci ak njub. Buñ ko defee yu bare bare dana wàññi ko daal.
Sëñ Maka, lan ngay tàggaloo, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di ñaan Yàlla mu may ñu ak dégg ak topp. Lépp lu ñuy jëf ci lu baax na ko Yàlla nangu, lépp lu ñu mooy nañu ko Yàlla jéggal. Képp koo xam ni it jëflante nañu ak yow te lañ jëflante yow tegoo ci sa bët, nga xam ni kii ab jaam la, munta faj aajo yi boppam bay faj see aajo, Yàllaay faj aajo. Képp koo xam ni it sa aajo fajoo na ci man, santal sa borom, da koo jaarale ci man. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aco dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Sëriñ Maka Jaxate waxtaanee tey, mu tënk ko ci njub, waaye tënk ko ci am-am, tënk ko ci muslaay, waaye tënk ko ci li nga xamante ni moom mooy jàppandal mbiri doomu aadama yi. Mbokk yi, àdduna bu doon monde la, ma ne da ko résumé ci xam-xam, moo xam ci ngor, moo xam ci mbaax, waaye moo xam ci teraanga yii. Ku mu daje ci yow rek raw nga. Seet Yàlla may ko ci lool, mu ciy jàmbaar di borom xam-xam, saa su nekk nit ñi di ko ci tagg. Numéro téléphone Serigne Maka Jaxate mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci daraja yi Muhammad Rasulullah.